Xamuñu nu mairie di liggéeyee. Xibaar yi bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Bu ñu noppee nag dalal Soda Thiam ci xibaar yi ñeel Jeux olympiques yi am ca Paris.
Fama John.
Ci kàddu gi Abdoulaye Diop moo nekk ci technique bi. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, dañ koy tàmbali jéye ji nga xamante ni moo amati te bàyyeekoo ci mbëkk mi. Ay migrants la ñu fekk ñu faatu ca gaalu looca ci République dominicaine. Seen lim nag toll na ci 14. Am na ñaar ñoo xamante ne nag leer na ni ay doomu Sénégal lañu ndax këyit ya ñu yoroon. Bu ñu sukkandikoo nag ci Horizon Sans Frontières, candidat yooyu le ñeneen ñi ci nekkoon ay doomi Mauritanie lañu. Ñu déglu ci Nafissatou Silla.
Ñaari ndaw yu Sénégal lañ ci jot a identifié ci 14 nit yu ñu fekk ci gaal gi. Kenn ki toll ci 33 at, keneen ki ci 24 at. Ñu doon wutali bitim réew ngir émigration clandestine, waaye seen gaal googee ci waaxuy Caraïbe ca République dominicaine la teerijee. Digganteem ak Sénégal jege 6000 kilomètres. Boubacar Seye di président ONG Horizon Sans Frontières.
Ay doomu Sénégal yu ñu signalé, ñoom la seen bateau teere fële ci République dominicaine. Gis nañ seen carte d'identité, ñu jël ay matuwaay parce que mbir maa ngi ëpp doole et l'urgence est absolue. Tey ñu signalé ñu ay ñu réer, ginnaaw suba ñu dee, ginnaaw suba ñoo xam ni dañ leen jàpp njaam. Li muy nuru daal gaar gu réer la. Donc ils se sont égarés pendant des mois voire des semaines ba teere dans les eaux caribéennes, parce que aussi République dominicaine sori na. La preuve en est que sax ay corps la ñu fekk ci embarcation bi, ça veut dire que ñoom ñu réeroon la ñu.
Bërëb ba ñu déparé nag xamuñu ko ci lu leer, waaye Boubacar ne buñ ci dee xalaat Mauritanie lay war a jóge.
Wax nañu sax am nañu ay Mauritaniens, mais am na ñeneen ñoo xam ni xam nga généralement nit ñi suñuy tukki duñu yóbbaale ay kayit. Ñi ñu gis kayit ci ñoom daal am na ñaari Sénégalais. Voilà, donc noonu lay demee. Ñeneen corps yi nag xamuñu, xamaguñ lan la. Bu départ wul Sénégal tamit Mauritanie la départ, donc îles Canaries la jëm wala faneen ci biir Europe. Donc ñaar yooyu rek moo am, la Méditerranée occidentale wala la Méditerranée centrale.
Horizon Sans Frontières nag di alerté waat.
Je crois que l'urgence est absolue. Tey il faut waxtaan am, ñu toog fexe ba nu ñuy indee ay saafara pour mbir mi quand même ñu stoppé ko, parce que l'heure est grave, tout le Sénégal est endeuillé. Saa boo xëyee nit a ngi woote, nit a ngi wër ay doomam, nit jaaxle na. Donc daal dama jàpp ni daal tey la plus grande préoccupation tey dans notre pays mooy fexe ba waxtaan am, ma tuddee ko les assises des migrations internationales, pour ñu toog waxtaan xool nan la ñuy mën a saafara mbir mi.
Gaal gi nag démb lañu ko gis foofee ca Caraïbes. Bu ñu sukkandikoo ci Horizon Sans Frontières, gannaaw 14 yi ñene woon ca gaal ga ba muy départ ëpp na lim boobee.
Jërëjëf Nafissatou Sila. Ñu waxtaanee leneen mooy autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack. Chantier ba nag ñii di ay ouvrier te bokk ci CRBC, entreprise boobee, ñu xëy donc daal di bloqué li nga xamante ni moo di liggéey bi. Li ñuy sàkku nag mooy nee ñu ñu defal leen ay contrat. Nee ñu ba léegi nag seen contrat yi inspection du travail demu fa, kon contrat yi ñu yor baaxul. Ñoom nag daal di indi yeneen jafe-jafe yoo xamante ni dañu koy am saa su ne. Ñu déglu ci Matar Ñing ci seen wax ci seen kàddu ci micro Aminata Goudiaby.
Parce que dañoo signé fi ay contrat depuis plus de 4 mois. Depuis lors ñoom déposé wuñ ko au niveau de l'inspection. Signé loon nañ ñu contrat, mais nag amuñu contrat, parce que contrat bu amul retour dem déposé wuñ ko au niveau de l'inspection ba mu signé ko, donc contrat amu fa. Loolu ay naxee mbaay la, dañoo son ci loolu. Booba léegi nag aussi weer bu dee dañuy dagg suñu xaalis. Léegi xaalis bi ñuy dagg ñun mënuñoo xam maanaam fi nga xamante ne nii foofu lañ koy déposé. Léegi maanaam xaalis boobu ñuy dagg fi ñu koy déposé, loolu moo nekk ci ñun équation. Tey ñu bëggoon aussi ñu leeral ñu li nga xamante ne nii fa la ñuy dugal suñu xaalis. Tey dañuy xëy banque suñu loxo parce que dañoo dem boo xam ne maanaam naxaate dafa dox suñu diggante ak ñoom. Al bi fii nii nit ñu tey ci at bi dafa jéggi dayo. Kii liggéey yor carax, liggéey sans équipement de travail. Entreprise bu toll nii dafa war a am équipement de protection. Mënoo am dal boo liggéeyee di liggéey ci fer yi à tout moment ay accident lu ne nga ci moo ñu ciy fekk, du benn yoon du ñaari yoon. Ni nga mën a liggéeyloo ouvrier nga fay ko salaire am, une semaine après ou bien 15 jours après nga door ko jox bulletin de salaire. Bulletin de salaire yi li ñuy dagg dafa jéggi dayo. Boo demee booy dagg nit, leeral ko li nga koy dagg, fi nga koy dugal.
Daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop, ndongo ye bàyyi ko Kaolack te ñu nekk fa dañ leen a génne seen immeuble ba ñu nekkoon. Nee ñu nag mbir yi métti na leen loolu. Étudiants yi nag seen lim ëpp na ci 300. Nee ñu nag xamuñu fu ñu jëm guddi yi. Cheikh Mahi Niass mooy président étudiant Kaolack yi, ñu déglu ko Fatou Mbow.
Presque 300 étudiants yoo xamante ne mën naa ne démb sur 100 yi fanaan ci mbedd Dakar yi, 50 wala 200 yëpp ci mbedd Dakar yi ci lañ fanaan, parce que képp koo xam ne bokk Dakar te amoo moyen pour dëkk biir université, donc mën naa ne dem ci mbedd Dakar yi ci nga fanaan. Ils sont dans une situation de désarroi et le pire encore mooy autorité bépp autorité bu nekk Kaolack Yow yëg nga ko, amul DG, amul ministre, amul député, ñëpp lañ alerte. Les réseaux sociaux yëpp jaar nañ ci. Te avant loolu sax, ñun ñëpp dañu leen envoyé message kenn par kenn pour expliquer la situation, mais à chaque fois dañuy gis ne suñu envoyé message du am retour, du ñu sax tontu. Donc ñoo xam ne nag loolu c'est un manque de respect. Man en tant que président, dafa amoon ay chambre yoo xamante ne am naa ko biir université, mooy ñetti chambre. Dama décider chambre yooyu noonu, képp ku fa nekkul mu génn, ñu jël étudiants yi nga xam ne ñoo war examen dans la semaine, dugal leen ci biir chambre yooyu noonu. Mais xam nga 300 étudiants si ñetti chambre kase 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 kase, te chambre yi du ay chambre jigéen, ay góor rek la mën a jël. Te étudiants yi ñu génnee, presque plus de la moitié ay jigéen lañ. Donc mu nekk loo xamante ni métti na. Te étudiants yi actuellement tey dañoo ñu actuellement ñu ngi période examen. Tey jii dañoo commencé examen pour toute la semaine. Donc situation bi ñu ngi alerté autorité Kaolack yëpp yëpp pour ñu ñëw dimbali ñu si. En dépit du maire, le secrétaire général de la mutualité Mbaye Ngom, je lui ai envoyé un message mais tontuwul. Yeneen régions yi dañuy reetaan Kaolack amu leen autorité yu baax. Te pourtant ñoom seen autorité ñu leen jël ay immeuble ak ay appartement ñu fay dëkk, ils sont dans de très bonnes conditions. Mais pourquoi pas ñun Kaolack waay ñu joxuñu cër, respecté wuñu ci côté bu man am naa ci problème.
Yalwaan gi ci xale yi ci mbedd mi mbaa bokk xale yi ñuy liggéeyloo loole nag, ñi nga xamante ni ñoo di waa ministère du Travail nag bëgg nañu mu dakk, ba tax ñu indi ab plan bu bees daal di ko tuddee éradi plan boo xamante ni day tax ñu génne xale yi ci mbedd mi, yóbbu leen ci l'école yi bu ko jaree. Loole waral nag ñu woo ay taskatu xibaar di leen jox ay xibaar yoo xamante ni ñeel na xale yi ci mbedd mi. Ramatoulaye Niang Fall mooy directrice relation de travail ak organisation professionnelle ca ministère du Travail, waxtaan na ak Koumba Sandiane Faye.
Te balaa may sori ci li ci ministère du Travail def sax, damay wax ni mbirum liggéeyu xale du ñun kese ñun ñoo koy gérer en tant que ministère. Am na yeneen ministère yu ciy intervenir. Ministère de la Famille am nañ ci wàll, ministère de la Justice à travers cellule de lutte contre la traite des personnes am nañ ci wàll, ministère de l'Intérieur am nañ ci wàll par rapport ak contrôle des frontières. Léegi ci kaw pàcc boobu ñuy gérer aussi, am na texte yu am. Texte yi, ça existe depuis 2003. À un moment donné, texte yooyu sax révisé nañ ko, parce que 2003 ak léegi, entre temps li fi xew bari na. De temps en temps dañuy jël texte yi, réviser ko pour mettre ko à jour, xool ndax méngoo na ak sunuy réalité. Loolu saa su nekk dañ koy def, dañuy évaluer balaa ñuy dem vers la révision. Loolu moo indi document bi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku pour def bépp activité, bépp action ci wàllum xeex liggéeyu xale yi. Document boobu ñu ngi ko amoon diggante 2013 ak 2016. Léegi nag bi document boobu horizon am jeexee, évaluer biñ ko évaluer ba pare, ñu defaraat beneen document bi nga xam ne ñun ci la ñuy sukkandiku. Léegi document bi ñuy def bu bees bi, diggante 2024 la ba 2028. Léegi ci biir document boobu nag, dañu gën a ñaax Sénégalais yi pour ñu gën a travail lëkkaloo, dina gën a yombal ñu xayma par exemple xale yi liggéey ñaata la. Ensuite li may wax mooy xale yi liggéey, loolu c'est rare et exceptionnel sax nga fekk ko ci secteur formel bi, lu ci bari ci secteur informel bi la. Loolu tax nag tey ñu def activité bi, ndax yéen aussi en tant que journaliste am ngeen pàcc bu nga xam ni bu am solo bu ngeen ci war a jouer.
Ñu dem ca Bignona. Foofee nag coow am na ca mairie ba. Li ko waral moo di collectif conseiller yi nee ñu daal maire ba na muy utiliser koppar ya jaarul yoon, koppar yoo xam dañ ko jagleel wàllum wér-gi-yaram, yeneen yi wàllum njàng mi. Ñoom nag bind nañ ab leetar jagleel ko moom maire ba di Bakary Diatta. Signataires yi nag nee ñu mu indi ay leeral ci yenn ci ay conseillers yoo xamante ni daanaka dañu génne seen loxo ci commission recouvrement bi. Lamine Ba saytu na lettre bi.
Ñi nga xam ne bind nañu bataaxal boobee jagleel ko maire bu Bignona ñoo ngi toll ci juróom-ñetti conseiller. Nee nañ nag boo gisee ñu sukkandiku ci doxalin boobee, dañoo bëgg sàmmoon teg kàddu yi nga xam ne yëkkati woon nañ ko dig ko askan wi, mu jëm ci wàllu yeggee leen ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee di collectivité territoriales yi. Laaj yi nag bëri na, waaye li ci gën a fës moo ngi aju ci wàllu koppar yi nga xam ne nañ dañ ko jëfandikoo ci ay dépenses yi nga xam ne nag mairie bee ko war a amal. Ba tax na boo seetee ci wàllu voirie ak aménagement, conseillers yi laaj nañu maire mu fexe ba yeggee leen leeral gi ci nu mu jëfandikoo xaalis bi nga xam ne ñoo ngi ko jagleel remblayage yeneen yoon yi. Ci wàllu njàng mi nag, conseiller nee nañu ba léegi ñoom am na li nga xam ne nag ump na leen, rawatina ci lu jëm ci wàllu tardé bi nga xam ne nag yenn muru clôture yi ba léegi mu ngi fexe ba yegg. Ci lu jëm ci wàllu paj mi, collectif de conseillers laaj nañu maire bi mu fexe ba wax leen lan moo waral blocage bi jëm ci wàllu réalisation salle d'hospitalisation bu Bajonkoto bi nga xam ne jàpp nañ ne xaalis bi dem na ba pare. Naka noonu ci 8 millions yi nga xam ne nag jàpp nañ ne maire bi nee na dugal na ko ci lu jëm ci wàllu defaram li nga xam ne moo di ay toilettes ci district sanitaire bu Bignona. Conseillers yooyu bëgg nañu Bakary Diatta nee nañu wax leen lu tax muy écarté ñi nga xam ne ñoo jiite commission yi. Naka noonu bëgg nañ tamit mu leeral lu tax bëggul ñu teg seeni gët ci li jëm ci wàllu yorlinu Ak topp gi nga xam ne nag war nañ ko def programme bi nga xam ne amal nañ ko ci budget bi. Lii nga xam ne jëm na ci yor leen suuf si, conseiller laaj na ci maire bi ay leeral ci lotissement bi di Kajamoor. Li nga xam ne nag jëm na ci wàllu reçu yi nga xam ne jàpp nañ ne maire bi jot na ko ci yenn terrain yi nga xam ne jaay nañ ko, reçu yooyu bu nekk toll ci 50 000 francs CFA, waaye ba tey ñu jàpp ne xaalis boobee nekkul li war a jëm ci mairie waaye ca trésor public. Ñu bëgg nag maire bi leeral leen lu tax xaalis boobee ñu koy jël di ko dugal ci gafaga mairie bi. Conseiller yi nag ne nañu bëgg nañu Bakary Diatta leeral leen tamit ci li jëm ci wàllu recouvrement taxe yi ak li tax ba koy amal di ci dugal ñi nga xam ne am nañ taxawaay boobee ci mairie boobule. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Moom Bakary Diatta moom ñu jàmbaraamu tuuma indi na ay tontu ci mbir yi. Daje nag askan wa fa. Moom nag nee na ni ñu bindee lettre bi nag wane na ni ñoom conseil yi xamuñu nan la mairie di doxee. Bakary Diatta ak Lamine Ba.
Ay président de commission ñoom ñoo ko laajte woon, mais bu ñu xoolee laaj yi, dafa mel ni que ñi ko doon laajte xamuñu nan la mairie di doxee, moo tax ñi laajte yeneen question yi. Parce que pour ñu leeral, am na ay questions yi nga xamante ni waxtaanee woon nañ ko ci conseil ba ñu leeral ko. Yooyu bu dellu si atee tey, dañuy gis ni que am na leneen lu nekk si ginnaaw mooy question yooyu. Mais Yàlla bu mu ñu mayee ñi mun ci tontu lu leer, parce que question yi buñ ko jotee, bu ñu gisee ni que publier nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñun dañoo invité population bi ñu ne yëpp, boole ci presse bi, ay imam, société civile, délégué de quartier yi, président de conseil de quartier yi, ñëpp ñëw ñu mun a fekkee tontu yi. Mais Yàlla may nañu ñi tontu tontu yu leer, ñëpp apprécier nañu ba nit ñi jaaxle lan moo waraloon kon lettre bi, parce que nee naa leen suma bunt musuma ko tëj ci mairie bi. Donc nit bu am lu muy laajte mun na ma fekk si ma tontu ko, mais bu nit demee ba di bind, déjà am na lu nekk si ginnaaw. Bu ko yóbbee ba publier ko si réseaux sociaux yi, mais am na lu mu nar te yàq rek moom moo nekk si ginnaaw.
Man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
PACASEN mooy programme boobu ñu indi woon ngir jàppale mairie yi. Ñoom nag daanaka du nga waroon a jeexal ci atum 2000, dafa waroon a jeex ren jile, waaye nag programme bi yóbbu nañ ko ba atum 2026. Ca Mbour moom, 2021 jàpp léegi, 3 milliards lañ ci dugal ci projet yoo xam te ne soxal na ndox maak wàllum dem beeg dikk bi, mbaa boog sax wàllum courant. Commune yi nga xam te ne ñoo ci am nag daje nañu ca Mbour daal di def ak bilan. Nee ñu nag nañu ko foogee woon noonu la mujjee amee. El Hadji Alassane Diallo mooy responsable cellule communication agence développement municipal Bafa.
Gouvernement du Sénégal ba mu tegee li ñu naan acte 3 de la décentralisation, déjà diagnostic bi ñu defoon, dañoo xooloon ni communes yi dañoo manqué ay ressources pour mën a investir, parce que bëri na communes yi li ñuy am seen budget, li si ëpp fonctionnement lay dem. Léegi nag ñu ne foog ñu tëgg programme boo xam ne bu ñëwee li ëpp investissement lañ koy def. Moo tax PACASEN programme investissement la. Mu indiwaat aussi beneen innovation, parce que programme yi ñu doon gis li si ëpp mooy programme yi nga xam ne dañuy ñëw rek ne la jox nañ la ressource defal, mais bii dañuy teg ay critères, da nga koy matale am ay ressources, matale woo ko li nga war a am ñu séddale ko ñeneen. Mais Yàlla dafa def na ne ba ñëwee Mbour, gis nañ ne bañ dooree programme ba léegi commune Mbour mi ngi réussir di am ay ressources, mais aussi li gën a dàqati ay ressources yi mi am, mi ngi koy def ay secteurs yoo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne am na njeexital ci askan bi, muy wàllu wér-gu-yaram, muy wàllu éducation, muy wàllu yoon, muy wàllu assainissement, muy wàllu courant. Wax dëgg Yàlla moo taxoon bañ ñëwee fii waxtaan ak autorités yi, ñu gis loolu, ñu lay encourager di leen féliciter. Bañ ci pare aussi partager ak ñoom ak nouvelle bu neex, maanaam PACASEN mi ngi waroon jeex décembre 2024 bii ñu jëm, mais gouvernement du Sénégal dafa waxtaan ak ay partenaires, parce que PACASEN ku mel ni Banque mondiale ak Agence française de développement dañ ciy dugal ñoom tamit seeni weccet ak état du Sénégal. Ba ñu waxtaanee daal, ñu ne daal lii nga xam ne permettre na ñu réaliser plus de 1200 projets, na tax ñu continuer ko pour mën a gën a dimbalee communes yi ba décembre 2026 incha Allah, mu mën a permettre communes yi nga xam ne ñi ngi si biir ñu mën a réaliser ay investissement, ñu mën a matali seen mission. Commune de Mbour daal toll na si 3 milliards ak genn wàll boo xam ne vraiment am na ci, parce que réussir na critère ñu jox ko. Da ngay dem yeneen communes yu mag yoo xam ne biir Sénégal réussir uñu parce que yombul.
Dañuy dem ca Kaffrine. Foofe nag ab agent maintenance bu Senelec moom la moo faatu sànq ay bori 10 heures. Courant moo ko maas nag. Nee ñu doon amal ab liggéey ca Kër Lay ci commune bu Missira. Nee ñu nag kon nag néew ba jamono ji yóbbu nañ ko fële nga xamante ni moo di poste de santé bu Missira. Loolu la ñu Ndeye Awa Bey xamal di suñu ndaw la fa. Kon di ab agent bu Senelec bu ñàkk bakkanam, courant moo ko maas. Ñu des ci Kaffrine googee foofu nag waxtaane wàllum courant. Ne ñu courant ba day dëkkee di coupé.
Ba tax nag askan wa fa di sàkku ndimbal, ne ñu tàngoor bi metti na ak ñàkkub courant. Ñu ànd ceeg Ndeye Awa Bey.
Bu tawee rek xin na rek mooy courant bi dem. Man xaw ma qu'est-ce qu'il y a si installation bi la xaw ma.
Sidi Malo Sow mile ab menuisier métallique la nekkee ci quartier Escale. Moom mi le nag coupure courant yi nga xamante ne nag jamono ji moom la askanu Kaffrine di jànkonteeg te mën a def ay waxtu daal di koy indil aw njàqare bu rëy ci liggéeyam.
Te liggéey bi normalement pour mu jaar yoon il faut nga am courant. Ba looloo tax lépp lu ñuy def lu nekk il faut courant da ciy bokk. Te aussi tam boobu bëri na li nga xamante ni suñuy appareil da ciy lakk parce que courant bi ni muy ñëwee dafay bari doole, xaw ma je ne sais pas ni ñu ko installé la te amul fenn fu ñu ko jooyee.
Babacar Seck itam di ñaawlu yile coupure courant, tailleur la ci centre commercial bu Kaffrine. Yile coupure door naa indi ay ñagas-ñagas ak seen digganteeg seen client yi lée.
Neexu ba neexu, mais métti na de. Waaw, métti na trop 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 ci waa Kaffrine. Waaye ku wax ku waxu la fi am moom, mais ñëpp a koy dundandoo. Day coupé même pas 5 minutes amaat, coupé waat 2 heures de temps amaat, même pas 5 minutes coupé waat une heure de temps amaat. Noonu la koy defee journée bi. Maanaam boo calculé woon tey li nga siy liggéey gën ngaa bëri une heure de temps wala 2 heures de temps ngay liggéey ci courant bi. Am na ay dynamo yoo xam ne maa ngi ko dugal fii ci ron table bi, waaw, yoo xam ne courant bi moo koy lakk. Loo si mën soo amul client boo xam ne day comprendre tamit, léeg-léeg da ngay ree ba tas. Courant day am sax nga taayal la dugg ne xaaral ma taxaw léegi parce que léegi mu coupé waat. Fa ngay taxaw fañ lay fekkaat ni la courant bi coupé na. Ñu jàppale ñu si rek.
Ci quartier Diamaguène Centre itam nga xamante ni nawet bi dafay fees dell ak ndox boole ci ak yile coupure courant, moo tax askan bi fi yeewoo mer ba futt jëmale ko ci Senelec.
Senelec ñu ngi koy xamal bu fekkee ne dafa am ay xale yu ndaw yu yor appareil yi ba nga xam ne ni boo ëbbalee sax ñu ne la courant coupé na, ñu leen di xamal ne leen donc seen tappale yi ñu nekkee ak caaxaan ak arnaque bi ñu nekkee ci askan wi doy dafa doy. Munuñ di fay courant, buñ la waree coupé duñ la neexal ba pare, donc duñ la jox courant bu doy, duñ la jox courant bu baax, matériel yëpp yàqu na.
Jéem nañoo jokkoo ak chef d'agence bu Senelec ci Kaffrine, waaye moom mi le nag nanguwul yëy yàppi ci mbir mi le. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Awa Bey. Benn waxtu tegal 18 simili ca Touba Mbacké.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Màggalu Touba gi la ñuy waxtaanee. Démb moo nekkoon fan bu njëkk ci weeru safar, tey nag di ñaareel bi, waaye nag jamono ji daanaka lépp ngi yemb ngir daal màggal Touba gile. Masalikul Jinaan nag lépp nga fa jamono ji ñuy wax ak yéen. Loolu la ñu Idrissa El Walid Sow wax.
Ñoo ngi ci juma Masalikul Jinaan. Fii nag tàmbali nanu yëg màggalu Tuuba benn fan ci weeru safar gi. Taalibe yi fees dell ci buntu juma ji. Yile xasayit lanuy dégg ci biir. Taïba Ndiaye di ab jëwrin ci bile juma Masalikul Jinaan.
Waaw, xanaa di ko waaj ni ñu ko daan waaje rek mooy ginnaaw sëriñ.
On est en train de préparer comme il faut, comme d'habitude. On célèbre le départ de Cheikh Amadou Bamba Khadim Rassoul. On va réciter le Coran, prendre les écritures de Cheikh Amadou Bamba Khadim Rassoul.
Téere bi di Riwaawu Minanu Baaxil Xadim.
Taalibe murid bi jóge ci diiwaan bu Thiès ñëw rek fekke bile bés bu njëkk ci 18 safar yi.
Ñun ñoo ngi sant sëñ bi, sant sëñ bu baax, sant yàlla. Ñun ay murid noonu, ndigal lekk te ni wéy. Sëñ Tuubaa nan am, sëñ Tuubaa nan xam, sëñ Tuubaa nan gëm. Sëñ Muntaxa moo fi sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Bu joxee ndigal ni weeru feeñ na bi, wàccaayu màggal gi mooy premier safar. Waaw, fi mu ne nii nag tey man maa ngi nii ci Masaalikul Jinaan julli takkusaan. Takkusaan fekk ma fi, takkusaan rek moo fi indi, mais du wàccaay safar bi, mais ñun màggal rek mën ñor.
Ginnaaw Masalikul Jinaan ñu daal di wutali fi nga xam ni moom moo di marché HLM. Foofu itam ñu fekk fa ab daayira bu mag. Ñoom it door nañu seeni bés bu njëkk ci 18 fan ci safar gi. Ibra Dia muy seen njiit.
Waa ins bi de maa ngi ci préparation segg café Touba gi. Ko xamal ne sama mbég sa mbég la nag ma ci sant la yàlla. Loolu nag moo waral bu weeri feeñee rek ñun dongo yi fii de fii ci diwaan bii di asalem ci ri bi dañuy defar sunu café sax ngoon wala lu mel ni meew jox ko jaamu yàlla yi ñuy sant ba bañuy dem bu ko yàlla dogalee.
Kon mun nañ jàpp ni 18 safar gi taalibe murid yi door nañ ko ci amal ay cant fii ba 18 fan ci weer gi ñu nekk. Loolu nag ngir rek fàttaliku départu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ci réew ko Gabon. Ren ji nag màggal gi fas yéene nañ ko amal 23 fan ci weerum août.
Niki Ndakaaru, waa Kaolack tamit tàmbali nañ seen safar. Fatou Mbow.
Ñu daal di teg ay xasida fu nekk, rawatina ak ca place publique bu kër Serigne Bassirou, ñu gën koy xamee ci penc ba, ci bëccëgu talaata ji nga xamante ne mooy ndoxtelu lii di 18 safar. Fii nag taalibe yi ñu ngi ci defarum lii di bâche, ñeneen ñi nekk ci togg gi ngir amal lii di bernde.
Bu baax a baax, ñun arabi kay ins bi dañuy dóor di ko berneel xale yi.
Dressage bi aussi tamit macha allah lépp dinañ ko def parce que tamit bis bi daf ñu koo jaral.
Bu moyee nag mbir mu ni mel, 18 safar nekk na jamono joo xamante ne dañuy jàng lii di alquran ngir mën cee sargal kii di Cheikh Ahmadou Bamba, buñ sukkandikoo ci kàdduy Baye Serigne Diop di imaamu grande mosquée bu Touba Kaolack.
Lu mel ne jàng alquran ak jàng xasida mi ñu def ak xam ne fii ba muy màggale guddi gu ne danañ kuréel fii.
Mu nekk jamono itamit boo xamante ne waa famille Fall.
Di amal mbir yu ñu mel saa su nekk, tax ba ñuy sàkku ci taalibe yi ñu daal di lii di njub ak njubal, comme nu ko cheikh bi daan defee.
Ci lañ dëkk di ñaan Yàlla at mu jot ñu def ko noonu. Doon taalibe, jub, jubal, doon taalibe.
Doxalinu chauffeur yi, wàllum set gi ak yeneen nekk lu soxal bile safar, tax ba imam bi nag di sàkku ci autorité yi.
Le courant bi ak ndox mi ak assainissement bu dëkk bi, waaye nag weeru safar bi dañ ko ci gën a soxla ba nga xam ne kenn du am benn gàllankoor, ak itam taxawal nu ñi nga xam ne ñooy chauffeur si nga xam ne ñoo yóbbu nit ñi itam paas yi daal bu mu yokk.
Communauté mouride bi ci diwaanu Kaolack nag daal dinañuy amal lii di 18 safar, di yóbbum kii di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, ñu gën koy wooye ci màggalum Touba. Mu nekk ab prox ndolu ci taalibe yi ñu ñaanal lii di Sénégal la ab jàmm. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Dëkk bu sell ba moom daanaka lépp yemb na ngir dalal gan yi. Loola waral nag service d'hygiène tàmbali opération bu am solo, mobiliser 120 agent di pompe boori jumaa jàkk, boori résidence Serigne Touba Khadim Rasoul foofee ca Touba. Ñu déglu ci capitaine El Hadji Niass, chef service régional d'hygiène bu Diourbel.
Comme ni ñu ko doon defee at yii yëpp passé, dañoo ñëwoon ànd ak ñi nga xam ne moom ñoo seqal liggéey bi pour def lancement suñu liggéey bi nga xam ne moom lan ñuy xaare si biir màggalu Touba si biir édition 2024 bi. Tey vraiment 17 pick-up lañ mobilisé. Camions yi gis ngeen ko, y a trois camions aussi, ñoom ñoo leen ñooy indi bagage yi de Dakar à Touba. Am nañ benn bus boo xam ne si ñooy transporter le personnel. Mobilisé nañ lu toll ni si 119 éléments, maanaam 100 nit ak 20 manqué benn, yoo xam ne si ay techniciens ñi ngi si, ay chauffeurs ñi ngi si, maanaam ñi nga xam ne ñooy yor encadrement bi ñi ngi si. Si di dañ ko nekkoon, dañ ko waxtaane woon, comité d'organisation mu teg ko suñu loxo. Li si njëkk mooy fi nga xam ne mooy mosquée yi, mooy jumaa yi, rawatina si jumaa bu mag bi nga xam ne moom la nekk nii. Pare def résidence yi, def fi nga xam ne fa lañ dalal gan yi, ci la bokk. Bu ñu paree nag dem si kër kilifa diine yi, ñoom nag lay topp, ñoom ñoo ñuy jox itinéraire yi, maanaam fi nga xam ne fi leen di jaar, fa la war a dem, yooyu yëpp ñoom ñoo ko teg ci loxo. Mais kër kilifa diine yi moom yëpp si leen bokk. Bu ñu paree ak yeneen kër yoo xam ne si ñoom ñoo la koy jox. Bu ñu paree si nag si loolu yëpp, si la ñuy def lu ñuy wax saupoudrage, parce que xëy na am na mbedd yoo xam ne si ak quartier yoo xam ne si il faut ñu dugg fa pour def benn saupoudrage pour vraiment ñu ñëpp man see barkeelu si liggéey bi.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee wàllum politique ak déclaration de politique générale bi. Njiitu jëwriñ gi Ousmane Sonko, ndax dafa ragal dem jàkkaarloo ak député ci Assemblée nationale? Laaj boobu la Mouhamed Ali Ba daa dee laaj ay borom xam-xam ci wàllum politique. Lii lañ ko tontu.
Dafa mel ni kon premier ministre Ousmane Sonko bëggul dara ci déclaration de politique générale bi mu war a def ci l'Assemblée nationale. Bassirou Diomaye Faye moom jox nañ ko proposition de loi bi war a modifier règlement intérieur bi, waaye ba léegi ni jotu ci réagir. Demba Gueye jàpp ni Sonko bëggul def DPG. Moom docteur la, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Man pour man, li ko waral fondamentalement mooy que premier ministre amul programme. Loolu lu leer la, parce que Assemblée nationale, pour nga dem fa def déclaration de politique générale, il faut nga yóbbu programme bu leer. Ñàkk am programme nag ci gouvernement boo xam ne dañ ko fal, loolu lu garaaw a garaaw la. Loolu baaxul, parce que cela veut dire quoi? Que cela veut dire que fii ba bi ñuy am programme, fii ba gouvernement bi di am programme, dëkk bi du dox, dëkk bi du dox ni mu waree sur le plan économique et sur tous les plans.
Juriste bi di El Amad Thiam feelu ko ci wàllu woowule, mu jàpp ni daanaka Sonko day jouer la montre ngir may Diomaye mu tas assemblée bi, su ko defee mu bañ a def sa DPG ci assemblée bi.
Maintenant loolu nag dafay laaj question, voilà, sur dundu ni doxalin institution yi diggante assemblée ak exécutif. Est-ce que exécutif ñoom it war nañ jël loo xam ne maanaam ñuy leeral loi yi nga xam ne moo leen tënk diggante ñaari institution, ñu gën ko leeral, parce que institution yi vraiment politiciens yi dañuy xaw a di fragiliser seen position politique, danay faral parfois di ndëgg saraxel, di fragiliser, di ñàkkal fayda parfois yenn institution yi, moo xam ci exécutif la, moo xam ci législatif. Je pense que daal war nañ toog daal ñu tëggaat relation yi nga xam ne, parce que ñëpp xam nañ ne diggante exécutif ak assemblée amul ay connexion hiérarchique, mais connexion administrative lañu am.
Ousmane Sonko continuer kon daw institution yi. Demba Gueye jàpp ni lii dara baaxu ci réew comme République bu Sénégal.
Maanaam Sénégal yi dañ doon wax ne Ousmane Sonko respecté wul institution de la République. Loolu réputation boobu moom la amoon. Alors tey bu ñëwaatee encore di défier Assemblée nationale en tant que premier ministre, day déggal li nga xamante ne loolu lañ doon wax ci moom, comme quoi moom nit la boo xam ne respecté wul institution yi. Loolu da koy déggal, te loolu baaxul ci république, baaxul ci république, parce que république institution moo ko yor. Gis nga institution yooyu, boo ko respecté wul, danger la pour la stabilité du Sénégal, parce que saa yoo amee problème, saa yu dëkk bi amee problème, institution yooyu mooy permettre, quelles que soient les positions partisanes.
Institution yooyu mooy permettre dëkk bi ñu teyee ko ba du am problème te loolu.
Conclusion yi ñu jotoon kon génne ngir defar règlement intérieur Assemblée nationale bi, jot nañ déposé loolu ci table président Assemblée nationale. Kooku nag jot na jël proposition de loi boo xamante ni defar nañ ko ngir yóbbul ko kii di Jomaay, waaye ba léegi nii Jomaay tontogul.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama.
Burkina Faso, capitaine Ibrahima Traoré nee na dañ ko naroon a daaneel.
Ab tentative de déstabilisation la wax. Mu ne woon nag lañ doon ruumandaat ay jamono, waaye moom àdduna ca nee na nag ñi mu joxoñ baaraamu tuuma moo di ay officier ak i soldats ya nga xamante ne dañu lëkkaloo woon ak ay terroriste. Ñenn ci ñoom nag nee na teg nañ leen i loxo. Capitaine Ibrahim Traoré doon addu ci mbir moomee ci bi ñuy def montée drapeau national ba démb. Ñu déglu ko ci kanamu personnel bu présidence bu Burkina Faso.
Depuis très longtemps, nous
Léegi mu def diir bu yàgg ñi ngi doon topp ab cellule boo xam ne si réew mu nu jege la daal di nekk, nga xam ne si ay nit yu ngànnaay ñoo ca nekk, te ay opération yu waa biti réew jàpp ñu jëmale ko ci suñu réew mi moo ko tax a jóg. Te opération yi mi ngi waroon a tàmbali ci njeextalul weeru mai wi ñu weesu. Loolu nag li nu ci bëggoon a jublu moo di wàllu guerre jëmale ko ci communication. Suñu système informatique bi itam ñu bëgg ko attaqué. Bu weesoo loolu itam, guerre économique boo xam ne si daanaka day tàmbali rek, waaye kenn du xam fu muy yem. Loolu lépp bàyyi nañ ko xel. Ba fii jàpp leen ni projet d'attaque yu baree bari ñu jëmale woon ko suñu réew mi, gaa ñi planifié nañ ko, waaye ba fii ñu ngi def suñu kemtulaay kàttan ngir gàntal ko. Beneen bi ci des nag te gën cee doy waar moo di attaque boo xam si dañ ko bëggoon a def jëmale ko ci askan wi, te loolu dañ ko naroon a njëkkee ci suñu takk der yi, waaye itam ay ville yoo xam ne si fii nii la nekk, te lu doy waar lañu ci naroon. Loolu ma leen di bàyyiloo xel ne ab diir a ngi nii ñu koy toppandi, te tam lu am la, lu ñu am firnde. Loolu nag dañ ko bëgg a def ngir jaarale ko ci sun ay takk der yu nekk fii nii ci réew mi, nga xam ni ci ñoom la ñuy jël recruter leen, su ko defee ñu gën leen a yombalal mbir mi. Ba fii nag ñi ngi contenir mbir mi, waaye nag jàpp leen ni am na ñu nu ci jot a teg loxo ngir xam ba xam ñii naka la ñu naroon dëgg-dëgg ak li doonoon seen ay mébét. Ma leeral leen itam ne am na ay takk der yu nekk ci réew mi yoo xam ne si teg nañ leen loxo ndax dañoo amoon complicité ak ay terroriste ak gaañ yi nga xam ne si ñoo narul jàmm ci suñu réew mi. Dal ci suñ kaw rek leen tax a jóg. Ñoom ñi ñu teg loxo nag mooy gaa yi nga xam si ci ñun lañ bokkoon ba noppi di jox ay xibaar terroriste yi ngir nag ñu amal ay attaque jëmale ko ci suñum réew. Ba fii sax am na ay taskatu xibaar yu ko fésaloon. Loolee ñu waxoon lépp nag lu am la. Ba fii itam ñoom seen ay projet ngir nërmeel suñu réew mi bàyyeeguñ ko, waaye ñun itam dinañ def suñ kemtulaay kàttan ngir gàntal ko.
Vont toujours continuer à exister, mais nous nous battrons contre cela.
Sëriñ Saliou Seck ci tekk gi. Ginnaaw Mali, Niger dagg na lépp lu relation diplomatique ak Ukraine.
Te ko dagg ca saasa loole nag gannaaw bi Mali moom itam dagalee relation diplomatique am ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Ukraine. Mali li tax mu jël lu ni mel nag moo di soldaaram ya nga xamante ne ñàkk na ko ci weeru juillet, njeexital weeru juillet gi ñu weesu, ak i paramilitaire yu Russie yi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci Tinzaouaten, ci wetu frontière beeg Algérie, ci ab xeexoo ya nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ak ay rebelle. Bamako nag joxoñ baaraamu tuuma waa Ukraine ne ñoom ñoo jàppale yooyee terroriste ci xeex googu. Niger nag dakk ay relation diplomatique am ak Ukraine ndax day solidarité ak ñi nga xamante ne ñoo di gouvernement bu Mali ak askanu Mali. Ca Côte d'Ivoire moom tey la ñuy màggal seen 64eeli anniversaire bi ñu amee indépendance ba léegi. Xew nag doon amee ci autoroute Grand Bassam. Ab défilé militaire amoon na fa bu l'armée de terre, naka noonu itam ab parade ci ay moto, naka noonu itam ci ay roplaan fësoon na fa lool.
Ñu dem ca Tunisie. Foofe nag ku bëgg a samp ndëndëm ci élection présidentielle yi lañu daan ci mi ngi ci kaso bi.
2 ati kaso lañ ko teg daan moom avocat bi di Abir Moussa, nekk njiital parti de droite bi di Destourian Libre. Moom nag nee nañ moo def lañ ko doon toppee ndax dañ ko lakk décret nga xamante ne indi na fa coow ci wàllum xibaar wa nga xamante ne dëgguwul te di tere siwal xibaar yi nga xamante ne du noonu, te di itam di wax lu dul dëgg jëmale ko ci ay nit ñi, di yàq seeni der. Loole nag gannaaw ab plainte wa nga xamante ne autorité électorale ba ñoo ko Déposé woon ca yoon. Abir Moussa ñu tegoon ko loxo weeru octobre gannaaw bi mu ŋaññi processus électoral ba ak décret yi nga xamante ne ñoo koy régir, ne nag processus bi dara leeru ca. Avocat bi nag démb dénk na waa Associated Press ne namm naa doon candidat ci élection présidentielle bu 6 octobre gi ñu dëgmal, ndax daan ya nga xamante ne teg nañ ko ko, loolu mënu koo tere mu bokk ci élection présidentielle boobee. Ca Turquie ci boppam sax moo déposé ab requête ca tribunal Nations Unies, dem fekki procès wa nga xamante ne moom la ñu teg ci ndodug Israël. Afrique du Sud dugaloon ko ci ëttub attekaay googe ndax génocide. Ab responsable turc bañ a joxe turam moo ko xamal waa Associated Press ne nag déclaration boobee danañ ko jox ñi nga xamante ne ñoo di waa Cour internationale de justice de La Haye. Afrique du Sud moom moo demoon ca cour boobee ndax la mu doon ñaawlu def ko ci njeexitalu at gi ñu weesu, ne Israël tënkowul ak convention bi jëm ci wàllum génocide ci li nga xamante ne mu ngi koy def ca Gaza, seeni opération militaire ca Palestine, ca Gaza.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Sor Nord mooy jongante ak Foyer Richard Toll. Gandiol 18h mooy jongante ak waa NAF di centre de formation. Ñuy am ndam ci yooyu lay jongante, ñoom ñooy final régional bi. Jàpp nañ ko samedi ci stade Mawade Wade.
Jërëjëf Diagne.
Ah, des na.
Ah, loo dese? Ah, nawetaan nga dese.
Waaw, li ñuy waxtaanee nawetaan bi ak lu jëm si waajal phase nationale yi. Ñoom ñu ngi si di góorgóorlu ak waajal yi xew mi. Ki nga xam ne nag moom moo di Mouhamadou Moustapha Dieng, nekk président ORCAV bi, nee na daal fi mu toll nii li ñu bëgg mooy fexeendi ba lépp yemb ngir mu doon organisation bu mucc ay.
Phase yi ñu ngi koy préparé ak dal ak contenté aussi ak une forte mobilisation de la région de Diourbel pour que véritablement lii nga xam ne par exemple ci lañ jublu, ñu def ko defin boo xam ne bu mucc ayib lay doon. Yaakaar naa loolu aussi mi ngi ci suñu xel sa loolu ñu ngi ciy liggéey. Dafa may wax yow tey nii ñu ngi nii Bambey di visiter les installations sportives ak réceptifs yi nga xam ne pratiquement moo war a accueillir les délégations ak les officiels. Loolu nag aussi toute la région est mobilisée te yaakaar nañ ne wax dëgg Yàlla, Yàlla dina ci def sutura ba nga xam ne par exemple liñ ci bëgg lépp muy intérêt askan wi, di intérêt ndaw yi, te Yàlla defal ñu ko. So loolu yaakaar naa aussi ci li booba ak léegi ci li ñuy liggéey, di ñaax ñëpp nag. Yaakaar naa période bi mooy le 31 août au 14 septembre. Loolu daal ci lañ nekk nii di liggéey te yaakaar na Yàlla ñu ngi ci dinañ ci def jàmm daal. Disposition yëpp nag ñu ngi koy jël, wax dëgg Yàlla, ak autorités yi nga xam ne ñoom la Yàlla baax ci région Diourbel.
Nu jeexal ak wàllu lamb ji ak convoqué genn muy woolu gunu woolu Balla Gaye numéro 2 ca Comité national de gestion bi yore wàllu lamb ji. Loolee gannaaw ci ba ñu waxee ni dafa yëkkatoon ay kàddu wax ni ñooñu di waa CNG dañoo sàcc xaalisam, ñu woolu ko. Am na ci nag ñu bëri ñu yëngu ci wàllu lamb ji, nee nañ daal woote googa moom Balla Gaye numéro 2 du ca dem wuy ji waa CNG. Dinañ ko topp ba fii rek ngoon nu xam ndax Balla Gaye wuy ji na am jët, ak itam bu wuy jee ak bu wuy jiwul yëpp lan moo nar a doon taxawaayu waa CNG femme.
Bi yoon jeex na.
Waaw, léegi moom maa ngay dem, gannaaw dama ñëw nga may dàq.
Waa kay Diagne.
Maa ngay ñibbi.
Kay, ciao.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow la ca ONAS pënd bi xaajagut a wuri, ndax journal yii di Le Quotidien, Les Échos, Source A, journal L'Info ak L'As xëy nañu di ñu xibaar ne honorable député Abdou Mbow am na ay question écrite yu mu jagleel Cheikh Tidiane Dièye mi ministre hydraulique ak assainissement, ngir mu indi ay leeral ak gindi ci li ñuy ngungune ci réew mi ak di ko romandaat ci li waral ñu jëlee docteur Cheikh Tidiane Dieng ca bopp Office national assainissement. Ca leetar ba, yéenekaay yi nee nañu Abdou Mbow samp na fa juróomi laaj di xaar ministre Cheikh Tidiane Dièye tontu ca. Nee na ko: est-ce que dangaa jël décision suspendre procédure passation marché yi ñu attribué woon provisoirement entreprise yi di Tawfekh ak Taysir ak Delgas, jël marché ba jox ko entreprise yi la neex ci entente directe? Bu dee loolee dëgg la, lu am la, ndax dëppoo na ak li code des marchés santaane? Ndax marché yi ñuy wax ne moom la ONAS joxe woon ay surfacturation da caa am? Honorable député Abdou Mbow ne ministre Cheikh Tidiane Dièye: Cheikh Dieng mi ngeen dàqee ca ONAS, li mu ne dafa am ay entreprise yoo xam ne dañuy proposer ay prix yu ñu minoré bu baax a baax ngir mën a éliminer yenn entreprise yu yóotu ci marché. Loolee bëgg nañoo xam ana lan moo ci am dëgg-dëgg. Laaj bu mujj bi mu ne ko: ndax entreprise yi ngeen tànn ci yaama neex jox leen marché yi, est-ce que yooyu la entreprise mas nañoo liggéey ci réew mi ay marché yu sedd xol ni ko ONAS bëggee? Ak question écrite yooyu, honorable député Abdou Mbow bind ministre Cheikh Tidiane Dièye ngir mu wax li am dëgg-dëgg ci li waral ñu jëlee docteur Cheikh Dieng ca bopp ONAS. Journal L'As li mu ci gis mooy groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ba ci Assemblée nationale, seen bëgg-bëgg mooy ñu leeral li jur scandale bi. L'Observateur mi xëye préférence nationale gi ñuy wax ci réew mi ak li ci am en réalité ni mu wute, mi ngi ñuy wax ne député Guy Marius Sagna moom it am nay mbir yu ko Jaaxal ba tax mu koy laaj kilifa yi jiite réew mi. Guy Marius Sagna nee na leen dafa dégg protocole bu ñu signé 31 fan ci weeru sulet gi weesu, mu jëm ci jël 9000 logements yu ñu war a tabax ci réew mi, jël liggéey ba jox ko ay entreprise chinois. Guy Marius Sagna ne li muy laaj mooy ndax ba ñuy def loolee amul woon ci réew mi ay entreprise yu ko mën a def. Journal L'Info nañu Guy Marius Sagna ak Abdou Mbow ñoo ngi gësëm yenn ci ministre yu nekk ci gouvernement bi ngir ñu indi ay leeral, ay tontu ak gindi ci lu ñu leen di waxal. Ñu wax ci journal Tribune mi xëy di wax ci wàllu wéer garam gi ci réew mi ba gis ca ñetti yëf. Benn bi mooy santé bu nekk aux urgences, ñaareel bi di aji wopp gu nekk ci danger, ñetteel ba nee nañu mooy secteur de la santé bu Sénégal. Kàngam yi ci nekk ñu ràññee leen ci ñu bare ngay roñu di dem seen yoon. Professeur Cheikh Tidiane Ndour, yéenekaay bi nee nañu dem na ci bureau régional bu Organisation mondiale de la santé. Docteur Abdoulaye Bousso dem na ci Organisation mondiale de la santé. Professeur Amadou Gallo Diop it ñi ngi wax ne dafay dem. Ñu dem seeti secteur beneen bu tàmbalee dem yoonam ndax ay jafe-jafe yu muy dund. Sud Quotidien nañu mooy secteur de la presse bi. Guddi yi ñu toll, journal bi nee nañu presse Sénégal mënatuñoo noy ndax ay jafe-jafe yu ñuy dund. Li am ci réew mi mooy ay entreprise de presse yu ñu bloqué seeni compte bancaire, teg leen pression fiscale bu nuppi nag suspendre convention commerciale yi ñu doon am. Le Quotidien gis ne crise bi média yi ci réew mi di dund, kenn tegu leen ko kudul état bi. État bi mooy nal entreprise presse yi ci réew mi ay contrôle fiscal, confisque aide à la presse bi ba noppi nag di leen tegal ay mise en demeure. Yéenekaay yii di Stade ak sunu lambu yi seeni borom tëj ndax nee na mënatut a dem, journal bi nee nañu tax na waa CAP di Coordination association de presse di yëglu. Les Échos nañu waa CAP xamle nañu ne situation bi entreprise presse yi réew mi di dund, buñ ci jugul sàkk ciy pexe, dinañu gis yeneen i média yu tëj seeni bunt. Fisc bi, TNT bi, suspension convention, yéenekaay bi gis na ne presse réew mi fu nekk la ñu koy nale. Njiital SYNPICS di Bamba Kassé ni ñu ci xët mu njëkku la Sénégal, il faut que état bi xam ne secteur médiatique mi ngi ci danger. Directeur général bu E-Média di Alassane Samba Diop ni ñu ci xët mu njëkk Enquête yéenekaay, ñoo ngi toog di seetaan presse Sénégal muy fatu te kenn jéemu ci lenn. Songu gi ñu gis ñu koy songu fan yi direction bu CNCSU bay wax ak népotisme gu fa am, journal Point Actu xëy nañu baaxee ci xët mu njëkk ay leeral yi ci direction ba def. Directeur général ba di Cheikh Takk Diop moom ak daaf ba di Awa Fall, yéenekaay bi nee nañu ci ministère de la santé fa la ñu xamante. Li ñuy wax ne ay mbokk lañu, loolee amul. Bu weesoo Louga gi ñu bokk cosaanoo, ñoom ñaar bokkuñu leneen. Kii di docteur Amadou Sely li moom, yéenekaay bi nañu 2016 ba léegi ma nga ca SEMU. Li ñu ne militant APR la woon, loolee musuta am. Bañ na ko sax ba moo ne woon numéro 2 bu parti bii di RCD. Coow leneen lu fa am te direction CNCSU indi ci ay leeral moo di Balla Thiam mi ñu def directeur audit interne. Nee nañu mën ko ca poste ba yombul ndax ñépp a ko seedeel rigueuram ak njàmbaaram ak transparence am ci opération financière ca agence ba. Gaal gi fi suxoon ca Tambacounda, L'Observateur xëy na di ñu ci jox xibaar yi ci mujj ba di ñu xamal ne seet gi ñuy seet nit ñi réeroon ca ndox ma, gis nañu ci yeneen juróomi néew yoo xam ne kenn ki jigéen la.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jàngal li yéenekaay yi xëyee tey. Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ne woon na xibaar yi ci rajo Futurs Médias, ne woon Fama Dione ci kàddu gi, Abdoulaye Diop ci technique bi, ca production ba ñu àndoon ceeg Alioune Ba ak Fodé Keita. Di leen jox dig daje beneen yoon, bàyyi Soda Thiam mu ànd ak yéen ci journée li ñu jagleel Jeux olympiques yi. Soda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione. Jaajëfal ko moom Fama Dione. Mbokk yi, dal leen ci seen 13eelu numéro journal des Jeux olympiques Paris 2024. Abdoulaye Diop moo féete ci machine bi. Tey jii nag ci àllarba gi, sénégalais yi nañu tàmbalee baaxul dara ak ki nga xamante ni moom moo di Bokar Diop ci wàllum taekwondo moins de 58 kilos. Moom nag ci premier match am rek lañ ko daal di éliminé ci ñaari round. Beneen sénégalais bu nar a yéeg ni koy tey jii nag ci ngoon moom moo di Louis François Mendy, lu soxal nag demi-finale 110 mètres et ci loolee nag dañ ciy ànd ak Cheikh Tidiane Diagne mu waxtaan mi nga xamante ni seq na waxtaan ak ki nga xamante ni mentor la ci Jean Louis François Mendy di Amadou Diaba.
Laata ñuy door yi les Jeux olympiques, xamoon nañu ni Louis François Mendy moom moo di meilleure chance de médaille pour équipe bu Sénégal. Loolu nag wane na ko ndax fi mu toll nii moom rek qualifié ci li nga xamante ni moo di final 400 mètres et ñu nar kaa amal ci jeudi gi. El Hadj Amadou Diaba moom mi nga xamante ne cote moo daal di am médaille olympique, doon itam kii tàggat ki nga xamante ni moo di Louis François Mendy, ci ay kàddoom jotoon na ko yëkkati wax ni Louis François Mendy war naa mën a def Jeux olympiques bu mucc ayib.
Maintenant, on s'arrête au stade.
Louis François Mendy, man daal jàpp naa ne bu fekkente ne àgg na final, lu ne mën na faa am, ndax xam nga ni final moom, ku xas ba àgg fa rek motivation la. Waaye ci li nga xamante ne daal jàpp naa ko moo di bu fekkante woon ni li nga xamante mu ngi ko doon laaj 2 at ci gannaaw joxoon nañ ko, tey jii dañu mën a amal ab évaluation. Mais bon, ba tey baax na, ndax moom jot naa liggéey ak ñi mu àndal itam, jot nañoo liggéey ba am ay performance yi nga xamante ne tey jii am nañu yaakaar ni bu fekkante ne àgg nañu final, lu ne war na faa mën a am, ndax jël li mel ni médaille olympique doon na li nga xamante ni daal di nga sigil sa réew. Kon bokk loolu daal ab yaakaar war naa mën a am ci Louis François Mendy.
Ça fait pour le pays.
Louis François Mendy nekk ci Centre de développement africain de l'athlétisme nekk fii nii ci Ndakaaru. Moom ci demi-finale yi wane woon na boppam, ndax jotoon naa amal ab chrono bu toll ci 13 secondes 31. Ñu am yaakaar ni lu ni mel xëy na dana ko def ni ki tey jii gannaaw final 400 mètres et bi nga xamante ni dañ ko daal di amal foofule ca Jeux olympiques yu Paris.
Ka def jaloore nag moom ni ki démb moo di Cheikh Tidiane Diouf. Même sax bu fekkee ni qualifié wul ci final yi, dañ ko daal di éliminé ci li nga xam ne moom moo di final yi ci lu jëm ci 400 mètres. Waaye nag moom sprinter sénégalais bi dafa rek daal di battre record Sénégal bi nga xamante ni 56 at ngi nii kenn mënul woon fexe ba battre ko. Loolee nag di ab mbëbët bu antu ci moom Cheikh Tidiane Diouf. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro envoyé spécial groupe Futurs Médias Idrissa Sané.
Parce que je sais très bien que je pouvais le faire depuis longtemps. Pour peut-être bon.
Man xamoon naa ne mënoon naa ko def bu yàgg. Demi-finale nag daa xawoon niveau bi dafa xawoon a kawe trop, mais sant Yàlla ba yegg naa fa. Maa ngi jaajëfal nag sama coach nga xamante ne jàppale nu mu baax, jox ma ay conseils yu baax yoo xamante ne def naa ko, gis naa si njëriñ te defoon naa sama xel ni mën naa battre lii di record Sénégal. Course bi nag mën naa ne yombul woon. Jàpp naa ne sax man temps bi ma def baaxul, ndax ñeneen ñi liñ def moo gën a baax. Waaye nag kontaan naa ba battre naa record Sénégal. Di ñaan rek ñu jàppale ñu ñu gën a mën a def liggéey bi nu mu waree.
D'accompagnement pour qu'on puisse arriver en finale et pourquoi pas avoir une médaille.
Cheikh Tidiane Diouf, Aliou Ba moom moo tekki ay kàddoom. Ki nga xamante ne nag ba fii ñu toll nii moom moo teewoon nga xam ne moo di record Sénégal di tolloon nag 45 secondes 01 moom depuis JO yu Mexique 1968, Amadou Gakou moom nee na rek am na mbégte gis ab doomu Sénégal daal di battre record am boobu te di ko ñaanal. Ñu teewli kàddoom.
Di ko encourager davantage pour que itam mu gën a góorgóorlu, defaat ay performance yu gën a baax, yu gën a baax yooyu sax ci kanam. Di ko ñaanal aussi itam mu am courage avec son entraîneur, ñu jéem a def en sorte que léegi, au lieu que ñu préparer en catimini pendant 4 ans, ñu yóbbu leen dans les pays yi nga xam ni xarañ nañ trop ci athlétisme pour que ñoom ñu mën a perfectionner davantage. Waaw, bu ñu ko defaloon comme ñu defaloon les autres là, mais vraiment nekk ñu yóbbu la fa nga def entraînement, def lépp préparation adéquate yi, ñu évaluer leen, def. Loolu laa koy ñaanal. Waaw, si tamit di kontaan ci moom trop trop trop, di kontaan ci Sénégal yëpp. Waaw, ñu ñaax suñu autorités yi nag ñu dimbali ko, may bourse, jéem a travail, dem bitim réew liggéey, confronté à d'autres ko kii potentiel adversaire. Loolu moo ci am solo. Équipe di ñaan ko mu gudd fan, wér gu yaram, làq ko fa yàq ego, mu moytu particulièrement seytaane. Yàlla na ko Yàlla ndax kontaan bi nag sa ñaan bi nag am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Yàlla na ko Yàlla aar, mboolem sportif yi yëpp ci Sénégal na nekk ci jàmm. Boo gisee progression série yëpp nga xam ni vraiment il a bien bossé, que Yàlla na ko Yàlla dimbali, muñ, ànd ak muñ ak tey, ànd ak dal aussi. Waaw, ji kii de liggéey bi dafa commencé rek, àggugul de. Waaw, lu mu def rek na ko xeeb.
Mi ngi noonu àddu jëmale ci yeneen discipline yi, tàmbali kook wàllum basketball. Ñi ngi amal jamono ji nag nga xamante ni moom moo di quart de finale yi ci wàllum góor ñi, ci wàllum jigéen ñi plutôt. Serbie nag ni ki tey ji ci suba dafa daal di ñàkk digganteem ak Australie mi ko daan 85 ci 67. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen, Espagne moom mooy jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Belgique, waaye jàpp leen ni rek ni Belgique moom moo ko mënee 67 ci 49.
Ñu ngi ci troisième quart-temps bi. Buñ ci noppee nag, Allemagne mooy jàkkaarloo ak France. Nigéria war a am niki tey ji ci ngoon ki nga xam ne moom moo di États-Unis. Niki démb nag daal dinañuy xam affiche demi-finale yi ci wàllum góor ñi. Allemagne ak France ñooy daje, Serbie di am ki nga xam ni moom moo di États-Unis. Demi-finale yooyu ñu koy amal niki ëllëg ci alxames ji. Ñu wax ci wàllum handball ak quart de finale ñeel góor ñi. Niki tey ji ci suba tamit, Égypte, ki nga xam ne moo di Espagne moom moo ko daal di éliminé ci wàllum quart de finale yooyu lee, gannaaw ba mu ko daanee 29 à 28. Léegi léegi tamit, ki nga xam ne moo di France, Allemagne daf ko rek daal di éliminé ci ab match boo xamante ni serré woon na trop, ndaxte ci njeextalu temps bi ñoom ñaar ñoo tolloo woon poñ, ku ci nekk 29 nga amoon. Ci prolongation kon la Allemagne daal di mujjee daan France 35 ci 34. Buñ ci noppee, Danemark mooy am Suède, Norvège fas yéene am ki nga xam ne moo di Slovénie. Ci wàllum ñi nga xam ne moo di jigéen ñi nag, ni ki ëllëg nañuy daal di amal demi-finale yi, diggante Suède lay doon ak ki nga xamante ne moom moo di France, Norvège ak Danemark ci jigéen ñi. Ñu daal di jàll ci yeneen xibaar soxal ba tey JO Paris 2024, ñu ànd ceeg Nafissatou Silla.
Moom mu ngi bokk ci équipe réfugié yu Jeux olympiques Paris 2024 di Hadi Tehranvalipour, daw réewam di Iran. Moom nag, palestinien bi di Omar Yasser Ismaël moo am ndam ci kawam. Noone sax mu di koy rendre hommage gannaaw combat taekwondo bi ñu amoon tey ci mercredi bile. Daw làkku iranien bi nag rafetlu ni combat bi mujjee, mu ne ndam li yéene na ko ko bu ñu xoolee situation yu jafe yu réewam di dund. Ab athlète australien bokk ci JO 2024 yi ci équipe hockey sur gazon, moom nag la ñu teg loxo, yóbbu ko garde à vue, ndax dañ ko bett muy jënd cocaïne di sinébar. Turam di Thomas Craig, ay atam toll ci 28. Ci wàllum kaaraange gi sax la ñuy wax ba tey, lu toll ci 60 policier jóge ci Allemagne, Portugal wala sax Espagne ñooy patrouiller ci mbeddi Lyon yi ci diiru Jeux olympiques yi. Loole sax nag ngir daal di gën a dolli kaaraange askan wi ci jamono yi ñuy amal JO yi ca Paris. Image bu gën a fës nag ci bésub démb di athlète qatari bi bokk ci discipline bi di saut en hauteur, ña mu bokkal discipline bi nag di koy soutenir, moom Mutaz Barshim di ko champion olympique, gannaaw ba mu daanoo ci coursam daal di téye tànk bi ndax métit. Ñu xawoon ci sax tuuti, waaye tuuti rek lañ ci teg mu daal di jóg fexe ba daal di franchir barre bile. Ñu wax nag ci tableau médaille yi nga xamante ne réewu États-Unis moo jëlagum pee ak 20 médaille d'or ak ñeent, topp ci Chine moom jël 22 médaille. France moom moo nekk quatrième ci classement bi, gàlloo ci ay loosam 13 médaille ci or.
Jaajëfal ko moom Nafissatou Silla mi ndar kap 13eelu numéro journal Jeux olympiques Paris 2024. Jaajëfal itam Cheikh Tidiane Diagne, naka noonu envoyé spécial bu groupe Futurs Médias Idrissa Sané, wàllum technique Abdoulaye Diop ak Aliou Ba. Mbokk yi la leen indiloon niki tey jii, di leen dig daje ëllëg incha Allah.